Ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Ku fi doylom xelam na ma fëkkal bigam, bind ay way ndegam kafa Tuuba la gëm. Su ma baaxee di gor ni bëret fay kobor, bind ay way yu ñor di ci lim ay jëfam. Su ma nekkee jullit mën a jël ay këyit di ci saddi bayit, du lu dul ay mayam. Kiyetee diine fay kiya doktër di rey, bu du kon moom ba tey dunu jaamoo këgëm. Batu bab bi di tër dugg kër yi di wër, nara dekkil Badar ku ne daw dem këram. Lagaroon bakkanam gëna yeesal ngëmam, joxe lépp ak jëmam ni li ngeen nar du am. Sama mbër du bu ragal tire nañ koy fetal ak i nag yu ñu yafal bëgga jël bakkanam. Te taxul fi wa dem taxuloon koowe dam ci di way yoon nenam dëgëral pas-pasam. Dafa kabbar ci ndox bato nasaraan sëfëx, ñu ni tey day mëbëx bile bis mooy bisam. Lamburaan ak Gabon tukki bee tax ñu ñoŋ ba mu delsee la toŋ ñane woon ci wetam. Madu Bamba di bër jàpp nasaraan si tër te génneewul gobar. Lile rekk doy na ndam li bu way yoon nenam gisaguñ cim kemam te ësël dootu am. Ku ko dab ci waxam ku ko booleek mbërëm bu nu peesee nga xam ni ka daani bañam du ko toogoon këram. Ku ko diiŋat torox ku fi lal der ci ndox bu ca tàbbee surux ñu dëjël ko dëjëm. Ba fi diiney wañax dëkk bëx bëx di bax ña fi woon gumba tëx ku ne dakkub ruqam. Ba mu neexee ñu ñëw bëgg koo féete kaw ku ne naa maa fi raw di fa gaatub dënam. Mani noppee fi war la sa mbër wax ca Ndar mbind maa ngee du far ku fa fu fi lëg macce tol coya def ab dogal fu fi jullit di tal julli war koo gërëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am nga ndam. Madu Bamba di bër jàpp nasaraan si tër te génnewul gobar. Lile rekk doy na ndam ku ko diŋat torox ku fi lal der ci ndox bu ca tàbbee suruxu ñu dëjël ko dëjëm. Mani 18 safar mi ñu teggil naqar nañu waajal ko ngir ku ca feeñ am.